Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne. Mbokki jullit yi, rawatina yéen mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ku dégg xasida yi xam ne bés bu rëy bi ñëw na. Cey bile bis, le 20 mars ci la gane àddina, moom Serigne Abdoulahi Jonn, njiital daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué. Bés boobu nag, saa bu del seete mu ciy delloo njukkal Serigne Touba Xaadimu Rasul ci ndigalu Serigne Muntaxa Mbàkke, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Modou Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdou Karim Mbàkke, borom Makaarimal Axlaa, ci jikko yu rafet ya, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Thierno Sall, Sall ngaari, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Bés boobu nag moo ñëwaat, waroon na nekk le 20 mars bii ñu dëgmal, waaye dañ koy yóbbu buñ jullee korité ba ci suba ga. Programme bi nii lay tëddee: balaa bés ba danañ ci waajal ay jukki xëcida mbaa sax ay limu alquranul karim pour képp koo xamante ni bii yaa ngi koy jàng, nga jàng ko balaa bés ba. Bu 17 heures jotee, ñu julli tàkkusaan ba noppi, ci la lépp di tàmbali. Kan mooy ubbi kuréel yi nag? Daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué, yéen a aya. Buñ ca noppee, danañ jox kuréel Fatxul Fataax bu caawaandu kawil, ñoom it danañ yëkkati ci kuréel yi, waaye itam danañ jox kuréel gi nga xamante ne bii mooy kuréel communal, maanaam commune bi ñi ciy kuréel yépp danañ leen boole ci benn boo xamante ne bii ñoo ko sos, mu nekk ànd bu rafet. Ñoom it danañ ci yëkkati ay kuréel yu am solo, maanaam kuréel communal bu Latmingué ñooy tëj yile kuréel. Buñ ca noppee, ñu dem nag ci rajaskat yi. Soxna Adam Ndour dana fa rajas, Alaaji Ba dana jël moom tamit daa di zikar ci zikar yu am solo. Serigne Mass Gueye nag dana ci barkali moom itam dundal xol yi ci laa ilaha illallah, ànd ko ak Serigne Mara Fall zikrula. Ñoom ñooy gunge li nga xamante ne bii mooy bés bi. Waaye nag buñ ca noppee, cey ku koy tëj? Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Bés bi nag, Serigne Abdoulahi Jonn da ko dara jaale, fas yéene cee delloo njukkal ku am solo ci moom, mooy sunu yaay soxna Safi Jéey. Ay soxna Safi Jéey, Serigne Abdoulaye Jonn nee na mu ngi lay sant di la gërëm, moom de foofu mu nekk jooyul yaay ndax jàpp nga ko def ko doom. Bés bi nag ñii la ko Serigne Abdoulahi Jëwrin Jonn tuddee: Tafsir Malick Ba, Serigne Modou Sall, Serigne As Thiam, Thierno Amidou Diop le grand jantal Mara ak Pape Ndiambe Thiam yambaru boobu liggéey liggéey bu am solo, borom marque bii tudd Latmingué, ci parrain yi la bokk, ak Serigne Malick Sall, président directeur général groupe cabinet Tawfekh. Waaye nag Cheikh Ndiaye di xaritu Serigne Abdoulahi Jëwrin Jonn, ci parrain yi la bokk, nekk xarit gu yàgg yàgg. Yal na suñu borom barkeel. Ma fàttali leen bés bi: buñ jullee korité ba ca ëllëg sa, Serigne Abdoulaye Jonn nee na mu ngi ci woo képp ki wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Abdou Karim Mbàkke, borom Makaarimal Axlaa, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko, amin.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetil Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetil Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti, mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la, wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Mursalin Seydina Muhammad ibni Abdullah wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa tabarakallahu, temb ñu ngi ci suratu Nuur, nga xam ne ñu fa doon wax lu Yàlla wax ci wàllu njaalo ak atte ya nga xamante ni tegoon na ko sax, ak ñi nga xam ne wa tabarakallah dañuy tuumaal gor jigéen ñi nga xam ne dañoo sangewu, tuumaal leen njaalo te duwuñ ko, dafa Yàlla teg seen kaw. Tabarakallah, waxoon nañ ko ak ñi nga xam ne fa tabarakallah tuumaal nañ ko seen, jam nañ baat boobu seeni soxna, xam ne dañuy wax ne ñoom daal amuñ fa benn seede lu dul seen bopp, ñoom ñoo ni ñoo ko gis. Kon boobaa seen seede boobu day taxaw taxawaay ñeenti seede. Tabarakallah, ñi gëñ loo leen, ku si nekk gëñ juróomi ngëñ, bu gëñee ñeent, juróomeel ba mu gëñ comme wal xaamisatu anna laxnatallah alayhi in kaana minal kaasibin. Jigéen de juróomeel bi ngëñam ba mu ne wal xaamisatu anna xadaballah alayha, anna xadaballahi alayha in kaana mina saadiqin. Waaye Yàlla ne bu taxutoon ak ngëneelam ak yërmande, bu taxutoon ak ngëneelam ak yërmandem ci loolu, tabarakallah, mu teg xàtte boobu dana garaaw lool ci ñoom. Waaye nag su boobaa kam ko ruggoo nañ noonu noonu naa la loolu moom say boobu moom day araam depet. Yàlla mooy nangu tuub, mooy ki nga xam ne ci xareñ la, tawaabu mooy aji nangu tuub bi. Waaw, léegi si ayab nar ba si la bokk, ay yem wàcce woon Seydina Aysa radiallahu anha. Seydina Aysa, xam nga yéen salaay salaam daf daan, bu daan dem xare, daf daan vantale, maanaam jigéen ñi kum si mën a ànd ak. Buñ vantalee nag, bant bi dal Seydina Aysa. Ah, ñi ànd dem sa xare ba. Léegi fa tabaarakallaahu, biñ demee sa xare ba nag, biñ xare ba nga xam ne ñibbi nañ, Aysa nag waroon si gëlëmam gi, caqam ba wadd, mu tourné di ko xool, di ko xool fi mu wadd, ba agsi si ak kër ak nit rek tëdd fa di nelaw. Léegi bu ñu ko defee, Safwaan nga xam ne moom ku yéwén la woon, buñ xarewaan ba pare moom mooy wër xare bi, bagage yi fa wadd ak yooyu, seen mbubu koŋ yeeg wala jaas yi ngeen nay dam yeeg yooyu, bagage yi fa bàyyi daal, du ñàkk ñi ba fa ay bagage yooyu lay dajale yóbbu ko. Dañ ko defee, mu dox ba ne tëll si ay sa gis muy nelaw. Bi mu gisee muy nelaw te ñëpp ni bi nañ rek, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Googu nag mooy suñu ndey Aysa. Im xee Aysa, Aysa jóg, mu jàppale ko mu war si gëlëmam. Mu waree si gëlëm gi nag, fa tabarakallah, mu ñëw ñëw nag ba jub si dëkk bi rek, naa feqee seen naa feq Medina. Nee naa la ñaate ki yëng fa woon, 300 naa feq ñu ngi fa woon, ak 70 yi góor ak 70 naafeq yi jigéen. Naafeq yi buñ ko gisee, ku si mel ni Abdullahi Ibnu Ubay bin Salul bu mu ko gisee classe boobu ñu gis ko na ah ñaar ñële de, xam nga ku xeewa si nelaw bees yaram yi day xaw a tay liggéey. Mu ne ah ñaar ñii de wóoruñ, te lañ nekkoon wóoru. Coow li jóg, ah ñu tuumaal suñu yaay Aysa. Waaw, ñu tuumaal suñu yaay Aysa. Ba Usaamatu moom lam sa wax ba ko Yonent bi laajee, ndeysaan mu wax si wax ji rafet. Waaw, waaye Seydina Ali moom itam fa tabaaraka la, xam nga rek ñu bari foogoon nañ ko dëgg. Waaw, mu ne daal kuñ wax, kuñ xas wax dara daal moom jara tuppee. Seydina Aysa nag xam nga loolu sax seytaan, maanaam seytaane rek, gis nga loolu indi na, jàpp na si xolu si Seydina Aysa bi ba nga xamante ni gannaaw Yonent bi moom xare na seeg Ali si xare boobu ñuy wax maxrakatu Jamal, xare na sax gaa yi Aysa, gaa yi Ali tabarakallah. Loolu yëpp ay mbiru seytaane la, waaye imsaaka ma sajara baynahum. Bu mu ko defee cool yi jóg, ñi sa xam dara di wax, ñi sa xamu dara di wax, mooy benn information jóg rek. Waaw, ñi garam place ko rajo yi fu ne fu ne fu ne coow di fa jóge, ñi sa xam di wax, ñi sa xamul di wax. Waaw, coow li jóg lool sax, mu naqadi ay sa trop ba am sur. Xam nga arab yi dañ daan génn di doxantu ci àll beeg yooyu, mu génn ànd ak umu kii Umu Mastah. Umu Mastah moom waaw la ànd ak fa tabaarakallaahu jëm si àll bi. Léegi nag bi ñu ko defee, Seydina Aysa dëgg si muuraayu Umu Mastah bi, mu fakkastalu rek. Xam nga tax na da doon yoore, mu fakkastalu ci rek. Umu Mastah na ah yàlla na tuskare ñaan na Mastah. Mu ne ko ay yow koo xamante ni teewee na Badar, kooku noo koy rëbbee? Mu ne ko yow de da nga xamul Mastah moom la muy wax sa yow sax sa dëgg, mu ngi wax loo xamante ni si problème bi. Seydina Aysa xol bi gën a jeex nag, mbir mi gën koo métti, loo xamante ni du dëgg. Te sax am nañu wax si borom xam-xam yi ne waaye dañ koy tuumaal sax moom Yàlla def na mu mëntoon na denc soxna, am ñu wax loolu. Léegi nag ay wàcc setal ko, bi ay wàccee setal suñu ndey Aysa. Léegi nag ñu ne ko demal nag nga sant yonent bi, ay wàcc na ci yow. Mu ne man duma sant, duma ko sant, Yàlla laay sant, ndax Yàlla borom subhanahu wa taala moo ma setal. Waaw, moo tax mu ne ina lazina naka gaa ñi nga xamante ni jaaw andi nañ bil ifki si dut, si dut mooy fen wax na amul benn fondement. Usmatan ñi mbooloo, usmatan ñi mbooloo min kum tukkee si ñoom, ñi mbooloo moo xamante ni andi nañ aw fen. Wa tabaarakallaahu, Abdullah ibn Ubay ak Masta ak dégg nga de ak Hamnatu bintu Jaxs, ñooy ñoo si nekkoon di wax, dégg nga, wax yoo xam ne daal tegut fen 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 fen. Waaw, léegi nag ak ñeneen ñu mel ni ñoom sax coow li jóg. Waaw, moo tax mu ne la si na naka gaa ñi nga xamante ni jaaw andi nañ bi ifki si dut usbatan ñi mbooloo min kum tukkee si ñoom, fen yoo xam ne amul benn fondement, dégg nga. Waaye mu ne laa taxsabuhu, bu leen njortu, dégg nga de, na loo ñuy wax sarrun ay la lakum ñeel leen, ballu fi nekkay huwa moom xayrun ngëneel la lakum ñeel leen de. Bu leen njort ne lool ñu wax si Aysa, bu leen njort ne lool musiba la si, bu leen njort ne lool musiba la. Waaw, loolu ngëneel la ñeel leen, yéen way gëmi, yéen ñu gëm ba gëmu leen ko, bu leen jàpp ne loolu musiba la de si yéen de, loolu ay la si yéen de, déedéet, loolu ngëneel la, ndax mbir mi dana feeñ. Moo tax mu ne laa tax sa boobu, bu leen njortu ne yéen way gëm yi, maanaam ñi dul mbooloo ma le, ñi dul mbooloo ma ko tuumaala. Mu ne yéen ñi nga xamante ni xam ngeen ne lii du dëgg, laa tax sa boobu, bu leen njortu ne sarun ay la lakum ñeel leen, ballu fi nekk kay huwa moom xayrun ngëneel la lakum ñeel leen. Waaw, mu ne bu leen ci njortu dara lu métti. Mu ne likulli imri'in ñeel na bépp cam minum tukkee si ñoom, wala bépp waay minum tukkee si ñoom, Maktasaba la fàggu na ko minal ismi si bàkkaar. Waaw, maktasaba la fàggu na ko la minal ismi si bàkkaar. Ku si nekk la nga sa fàggu si bàkkaar rek moo lay ñeel. Ku si nekk la nga wax laal ak wax bi fu mën toll, bàkkaar bu toll noonu nga am. Caw nañ la ndax dangaa xaste, caw nañ la 80 fi yar. Wala si ka nga xamante ni tawala méngoo na kibruhu la gën a rëy minum tukkee si ñoom. Wala si ak nga xamante ni tawala méngoo na kibruhu la gën a rëy minum tukkee si ñoom. Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul, chef naafeex yi, moom mi nga xam ne moom moo gën a xëppal wax, mu ne koog danañ ko, mu ne koog moom loo ñeel na ko asaabun mbugal asimun bu métti, wala loo dana dal ci kawam, loo dal na ci kawam, wala ñeel na ko rek asaabun mbugal asimun bu mag. Mu ne Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul moom nga xam ne moom moo gën a réyal wax ji, gën a siwal wax ja, moom danañ ko caw fii, caw nañ ko fii, waaye bu yamoon xaamee itam danañ ko mbugal. Moo tax mu ne loo ñeel na ko asaabun mbugal asimun bu màgg de. Wala waaw, mu ne walaw laay samixtumahu, lu tee dégg nga de, lu tee ba ngeen déggee sanna njort almu'minuuna way gëm yi wal mu'minaati ak way sanna njort almu'minuuna way gëm yi góor yi wal mu'minaati ay way ak way gëm yi jigéen yi bi anfusihim seen bopp xayran yiw, waxaaloo ñu ne azali ifkun dud la mu binun bi aji biir. Dégg nga, mu ne lu tee maanaam mbir mi ba mu xasee si yéen, dégg nga, ngeen njortu ne lii daal lu tee mbir mi ba mu xasee si yéen, maanaam lu tee ba ngeen ko déggee, lu tee ba ngeen ko déggee ngeen ne lii daal ak lii daal jomb na si waa kër Yonent bi, mbon bi ñuy wax déedéet, lu tee ngeen wax loolu. Moo tax walaw laay samixtumu, lu tee ba ngeen déggee fen boobu sana njort na al mu'minuun way gëmi góor yi wal mu'minaat ay way gëmi jigéen ñi bi anfusihim seen bopp, dégg nga de, mooy lenn si ñoom xayran yiw, waxaaloo wax nañ asa, waxaaloo ñu ne asali ifkun dud la mu binun bu biir. Lu tax yenn si ñoom ci way gëm yi ba ngeen déggee loolu ngeen ne ah lii de ay du fen yu leer la, lii du dëgg. Waaw, waaye waxu leen loolu, ne sa da wax rek, naafeq yi di wax ba yóbbaale si ñeneen ñi. Waaw, moo tax mu ne lu tee ba ngeen déggee fen woowu yéen way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen ñi, lu tee ba ngeen déggee fen yooyu ngeen ah nde jot naa ne daal lii daal ay fen la, du dëgg daal. Waaw, moom lay wax noonu, mu ne baax dum bi baax din leen seen leen. Waaw, mu ne walaw laa jaawu, dégg nga de, walaw laa jaawu lu tee ba dikkee alay si moom, lu tee ba dikkee alay si moom bi arbaxati soxda, alay si moom tuuma boobu bi arbaxati soxda si ñeenti seede. Lu tax indiwu leen si tuuma boobu ñeenti seede? Waaw, moo tax walaw laa jaawu lu tee ba dikkee kon alay si tuuma boobu bi arbaxati soxda si ñeenti seede. Lu tax indiwu leen si tuuma boobu ngeen tuuma ñeenti seede? Mu ne fa islam yaatu ndem indiwu leen bi soxda yi si ñeenti seede, wala mu ne fa islam yaatu, dégg nga de, ndem andi wuñ kon, ndem andi wuñ bi soxdaay si seede, si seede yooyu mu wax la, wulaaki yooyu gaay indi laay fa Yàlla hum ñoom alkaasiboon way fen lañ. Ñoom kon booba xamal ne bu ñu indi ñeenti seede la Yàlla daal lu mu digal moo ne bu tuumaal ni njaalo indiwul ñeenti seede jàppee ko ne ay fenkat lañ. Dégg nga, mu ne walaw laa fadlu laahi bu taxutoo nag ngëneelu Yàlla aleykum si yéen wa rahmatu ak yërmandem fi dunya si àddina wala axirat ak alaxira lamasakum kan mu jot leen wala dana leen laal fii ma afadtum si li nga xam ne xuus ngeen ko fii si moom asaabun mbugal asimun bu màgg. Mu ne bu taxutoo nag ngëneelu Yàlla ak yërmande gi gum leen defal fii si àddina ak alaxira, fexe seetal seen bàkkaar yi fii li ngeen wax ñi caw leen ak bañ leen di mbugal yawmal xiyaam yéen ñii fa tabaarakallaahu, konoon dana doon mbugal mu màgg si yéen, yéen way gëm yi nga xam ne sonnoon ngeen ko gëm. Ane wax ne wala laay sami'tumu sanna mu'minuun wal mu'minaat bi anfusihim xayran wa qaalu haazaa ifkun mubiin. Te ba ngeen déggee nar wi, ah ngeen naa lii de man de moom xam naa lii du am si kaw kër Yonent bi. Waaw, Léegi nag ngeen ne fi di wax naa feq yi yóbbaale leen bañ caw leen, caw nañ ci ay jullit di, waaw, caw nañ ci ay naafeq ak ñu dul naafeq. Waaw, naafeq moom yéefee sax ko te ne. Mu ne nag yéen jullit yi lu tax ma caw leen ci, lu tax Yàlla mu ne lu tax ñu caw leen ci, bu tax ak ngëne laa namm ci yéen rek, ak yërmande. Waaw, ak yërmande moom laa namm ci yéen ci àdduna àlaxira, moo tax waaw, mu ngi noonu. Mu ne ittalaqawnahu, ba nga xamante ni ñu ngi saxante dut bi, bi alsinatikum seen làmmiñ. Man ba nga xam ñu ngi saxante dut bi mooy ñu ngi koy jokkalaan seen làmmiñ. Bu ko dégg rek ne dem fexe ba xàggee ko garam place sàngam, mel ni dara xew léegi instant yi nga toog rek xaw benn waaye na ko waaw yow du xew dégg nga ko keneen xaw bu yàggee mu wër Sénégal yëpp, bu yàggee mu wër àddina bi. Waaw, mu ne bayen di saxante seen làmmiñ yi, wa taquluuna ngeen di wax bi afaayikum seen gémmiñ maa loo xamante ni laysa lakum de du leen ñeel bii si loola ilmun benn xam-xam, ngeen di wax seen gémmiñ loo xam ne amu leen si benn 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 xam-xam. Waaw, dégg nga. Mu ne wa taxsabuunahu ngeen di njortu du doo na xëy nan du jàppandi la, wala ay na ay jàppandi la, ngeen njort na fen woo daal lu jàppandi la, waaye Yàlla nee na du bàkkaar ay fen rek du dégg nga. Waaw, woo moom Yàlla, woo moom fen woowu ngeen waxoon xenda lay fa Yàlla xasimun lu màgg la, fen woowu ngeen wax lu màgg la si Yàlla. Waaw, woo moom xenda lay fa Yàlla xasimun lu màgg la de, xam ne ni lu màgg la, ndax da ngeen wax noonu tuuma góog lu toll ni soxna Yonent bi ñu tuumaal. Waaw, mu ne walaw laa isami'tumu lu tee ngeen wax xultum, lu tee ba ngeen ko déggee, kon lu tee ba ngeen ko déggee xultum ngeen wax maa yekk na maa yekkoonu yeelu la naa ñeel ñi an natakalama ba ñuy wax biyaasa si. Waaw, subhaanaka tut na sell sa sell yow Yàlla. Mu ne lu tee ne subhaanaka tut na sa sell yow Yàlla, azali buxtaan, dégg nga de, nar la, fen la, asimun bu màgg, dégg nga, maanaam azali buxtaan ay nar la, dégg nga de, wala buxtaanu nar la, asimun bu màgg. Lu tee ba ngeen déggee lii ngeen ne lii daal fen bu màgg la, ngeen ne lii daal yellut sax ñu koy wax ñun ci gémmiñ, subhanallah, lii fen la, lii fen bu màgg la. Yàlla na nag ya'izukum dana mu leen waar allahu Yàlla an ta'udu walis ñi dellu li misli ñeel jëm si lu mel nii abadan ba faw. Yàlla dana waar nag ngir ñi bañ a delloo si lu mel nii. In kuntum na nekk ngeen mu'miniina di gëm. Waaw, Yàlla mu ne wa dina Yàlla waa Yàlla daf leen waar si lii. Waaw, daf leen waar si lii ngir lan ñu bañ a delloo si lu mel nii. Moo tax mu ne ya'izukum dana mu leen waar allahu Yàlla an ta'udu walis ñi dellu li misli ñeel lu mel nii. Waaw, wala nga ne an ta'udu walis ñi dellu li misli jëm si lu mel nii ne abadan ba faw in kuntum na nekk ngeen moom ni na di gëm. Yàlla waar na leen ngir ni bañ a delloo ci jëm si lu mel nii. Waaw, caw nañ leen, wàcc na ay Yàlla wàcce na ay yu setal Seydina Aysa, ay bu wàccoon fu muy sete. Waaw, mu ne way bay nu dina mu leeral allahu Yàlla kum ñeel alaayati ay, muy Yàlla day leeral ay, Yàlla mooy ki nga xam mooy leeral ay ba mu leer nañ ña xam fa tabarakallah ba mu wàccee ñu jàng ko ñu xam ne lii ay tuuma la mu set wicc. Moo tax mooy bàyyi dina mu leeral allahu Yàlla kum ñeel leen al ayaati ay, Yàlla moo leen leeral ay, ndax konoon dañuy ne di wax rek. Waaw, moo leen leeral ci ay mooy si mbir moom, si mbir mi. Waaw, wala moo leen leeral si ay, dégg nga de, si digle ak si tere. Waaw, moo tax mooy bàyyi dina mu leeral allah Yàlla kum ñeel al ayaati ay, lan la leen si leeral mooy digle ak tere. Waaw, defal bàyyil. Wallaahu Yàlla xalimun aji xam la, hakimun aji xereñ la jëf-jëfam. Ina lesina nag gaa ñi nga xamante ni yuhibbuuna dañuy bëgg an tashia ba siwal afahisatu ñaawteef, ñi nga xamante ni dañuy bëgg siwal ñaawteef fuñ toll, si ñan lañ koy siwal? Fi lesina si gaa ñi nga xamante ni amanoo gëm nañ, dégg nga de, lahum ñi yàlla na leen asaabun mbugal alimun bu metti fii dunya si àddina de, wala axirat ak alaxira. Mu ne gaa ñi nga xamante ni foo leen fekk dañuy bëgg siwal ñaawteefi jullit yi de, ñaawteefi way gëm yi de, loolu rek ay seen ndam. Mu ne ñooñ de Lahum ñeel na leen asaabun mbugal alimun bu métti fi dunya si àdduna wal axira ak alaxira de. Waaw, mu ne ñoo xam ne buñ xasee dégg xibaar, rawatina nag xibaaru nit ku baax lañ dàq mën a siiwal sax, koo xam ne jàmmkat Yàlla ndeysaan ku baax, ñu bëgg ko wàccee rek fexe ba lijjanti ak sikkam siiwal ko diwlam def, dégg nga. Waaw, bëgg sippi dara jaam rek ci kaw nit ñi. Moo tax mu ne ñi nga xam ne dañuy bëgg di siiwal ñaaw téef ci way gëm yi, nañ xam ne tabaarakallaahu mbugal mu métti mu ngi leen di xaar. Waaw, walahum ñeel na leen, lahum ñeel na asaabun mbugal alimun bu métti fi dunyaa si àddina de, wala rek ak àllaaxira, mbugal mu métti muy méttital ñeel na leen. Waaw, walaaw Yàlla yaxlamu xam na, wa antum te yéen laa taxlamuuna xamu leen. Mu ne Yàlla xam na te yéen xamu leen dara, li ngeen wax xamu leen si dara lépp. Mu ne Yàlla xam na te yéen xamu leen. Kon ñàkk a xam moo tax ñaari nit ñi di dugg si yoo xamante ni defuwut wala waxuwut. Mu ne walaw laa fadlullahi, bu taxutoon ak ngëneelu Yàlla aleykum ci yéen, bu taxutoon ak ngëneelu Yàlla wa rahmatu ak yërmandem, ah boobaa konoon doon lambaay dana ñaaw de. Yéen mbooloo mi, bu Yàlla wàccew tan ngëneelam ak bu taxutoon ak ngëneelam ak yërmandem, muy lum leen muy ay muy si bu leer bi mu wàccee ne lu ngeen doon wax si Seydina Isa dara du si dëgg. Fekkoon ne Yàlla da ko bàyyi noonu rek te xam ne ne du dëgg, Yàlla bàyyi ko noonu rek, bu yama xiyaamee duna méttee ak yéen. Kon mën ngeen di julli, yéen julli yi bokkoon ci, mën ngeen di julli xoor ba dee, yama xiyaam ñëw ngeen dem safara. Moo tax Yàlla ne wala laa fadlullahi, bu taxutoon ne bu doontoon ak yërmande Yàlla aleykum si yéen, yéen mbooloo mi wax yi, wa rahmatu ak yërmandeem, konoon du baax si yéen. Waana laa nag Yàlla raufun mooy ñeent aj ñeent, rahimun mooy aji yërëme. Raufun mooy aji ñeent ji, waaw, rahimun mooy aji yërëme. Yàlla mooy ki nga xam ne kuy ñeent akoon la, ku yërëme la tamit. Waaw, kon foofu la isi mbayam mana ba déwéne di jàmm rek insha Allah. Yàlla teewee ñu ko ay déwéni déwén, masha Allah. Yàlla nangul ñu ci suñu jàmm ci koor gi, yi si Yàlla defal yëpp yal nañ ko Yàlla defal. Yërmande gaak njéggal gaak xeq gaak yëpp, gar goreel ga yëpp, yal nañ ko borom bi subhanahu wa taala, mooy yërmande, njéggal ak goreel gi yëpp, yal nañ borom bi defal insha Allah, bi jaay seydi dojo alayhi salaatu wasalaam. Di gërëm itam waa Samsu TV ndax koor gi ba léegi ñu ngi si topp, di gërëm.
Mbokki jullit yi, rawatina yéen mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ku dégg xasida yi xam ne bés bu rëy bi ñëw na. Cey bile bis, le 20 mars ci la gane àddina moom Serigne Abdoulahi Jonn, njiital daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué. Bés boobu nag saa bu del seetee mu ciy delloo njukkal Serigne Touba Xaadimu Rasul ci ndigalu Serigne Muntaxa Mbàkke, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Modou Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdou Karim Mbàkke, borom Makaarimal Axlaa, ci jikko yu rafet ya, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Thierno Sall, Sall Ngaari, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Bés boobu nag moo ñëwaat, waroon na nekk le 20 mars bii ñu dëgmal, waaye dañ koy yóbbu buñ jullee korité ba ci suba ga. Programme bi nii lay tëddee: balaa bés ba danañ ci waajal ay jukki xëcida mbaa sax ay limu alquranul karim pour képp koo xamante ni bii yaa ngi koy jàng, nga jàng ko balaa bés ba. Bu 17 heures jotee ñu julli tàkkusaan ba noppi, ci la lépp di tàmbali. Kan mooy ubbi kuréel yi nag? Daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué, yéen a aya. Buñ ca noppee danañ jox kuréel Fatxul Fataax bu caawaandu kawil, ñoom it danañ yëkkati ci kuréel yi, waaye itam danañ jox kuréel gi nga xamante ne bii mooy kuréel communal, maanaam commune bi ñi ciy kuréel yépp danañ leen boole ci benn boo xamante ne bii ñoo ko sos, mu nekk ànd bu rafet. Ñoom it danañ ci yëkkati ay kuréel yu am solo, maanaam kuréel communal bu Latmingué ñooy tëj yile kuréel. Buñ ca noppee ñu dem nag ci rajaskat yi. Soxna Adam Ndour Dana fa rajas. Alaaji Ba dana jël moom tamit daa di zikar ci zikar yu am solo. Serigne Mass Gueye nag dana ci barkali moom itam dundal xol yi ci laa ilaha illallah, ànd ko ak Serigne Mara Fall zikrula. Ñoom ñooy gunge li nga xamante ne bii mooy bés bi. Waaye nag biñ ca noppee cey ku koy tëj, Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Bis bi nag Serigne Abdoulahi Jonn da ko dara jaale, fas yéene cee delloo njukkal ku am solo ci moom, mooy sunu yaay soxna Safi Jéey. Ay soxna Safi Jéey, Serigne Abdoulaye Jonn nee na mu ngi lay sant di la gërëm. Moom de foofu mu nekk jooyul yaay, ndax jàpp nga ko def ko doom. Bés bi nag ñii la ko Serigne Abdoulahi Jëwriñ Jonn tuddee: Tafsir Malick Ba, Serigne Modou Sall, Serigne As Thiam, Thierno Amidou Diop le grand jantal Mara ak Pape Ndiambe Thiam yambaru boobu liggéey liggéey bu am solo, borom marque bii tudd Lat Mingué, ci parrain yi la bokk, ak Serigne Malick Sall, président directeur général groupe cabinet Tawfekh. Waaye nag Cheikh Ndiaye di xaritu Serigne Abdoulahi Jëwriñ Jonn, ci parrain yi la bokk, nekk xarit gu yàgg yàgg. Yal na suñu borom barkeel. Ma fàttali leen bés bi, buñ jullee korité ba ca ëllëg sa, Serigne Abdoulaye Jonn nee na mu ngi ci woo képp ki wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci cabinet Tawfekh TV. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Abdou Karim Mbàkke, borom makaarimal axlaa, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko, amin.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la, gaañi bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.